Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221.com. Ni ñu koy defee rek, ànd ak yéen saa su ne di leen dalalal ñenn ci ay ndaanaan ngeen leen di xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Noonu rek la ñu ko defee, dalati ki nga xamante ni nag min nañ ko ci rédaction bii di Sénégal Buzz 221, di Oustaz Iran Ndao. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Jërëjëf, ñu ngi leen di fay, di sant, di ñaanal ñi seetaan Sénégal Buzz yëpp. Yal Yàlla may buzz ñëpp.
Amiin waay. Kon ñaax ñu dooree ko ci 8 mars bi weesu, delloowaat njukkal ñi nga xamante ne tey ñoo di suñuy jigéen, di ñaan Yàlla yàggal seen taxawaay. Message bi ci Oustaz laasa rek mu doon message bu am solo, nañu ko bàyyi xel. Waaye ba tey rek, bu ñu jugee ci point boobu, Oustaz, dañuy ñëwaat rek ci actualité fan yi, ñu gis ñi nga xamante ni noonu la dëkk bi yëngu ak jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund fan yi.
Man daal, li may ñaan président Macky, man Iran, danaa leen laaj nag yéen Sidi, ndax li ma waxoon yëpp am na wala amul? Li ma waxoon yëpp am na. Nañ ci boole ndaw ñi weddi wuñ ko woon. Ñu bañ. Amul. Man leen après corona lu war a xew.
Lu war a xew.
Après gàmmu lu war a xew. Après tëju jumaa lu war a xew. Ne leen mag mu Yàlla xamul kaf. Kaf guy soppaliku dëgg dana am ci réew mi. Wax naa lépp. Doo ko weddi. Dem leen seen site yi ngeen xool ko.
Jël naa la fi ay yoon nga wax ko.
Voilà, man duma politique, intéressé wu ma. Man Yàlla rek, yonent bi rek doy na sëkk. Sëkk.
Sëkk.
Kenn ñoruma. Ndax koo gis maa moom a bokk Yàlla. Jaam la comme man, mbindeef la comme man. Gannaaw ñoo bokk kilifa nag, bàyyi ma dem ci kilifa nga toog, boo ko lànkale sa affaire la. Mais man li may ñaan président de la République, muy sunu njiit. Muy keneen du waa Guinée ngi nii di ma décorer. Dëkkuma Guinée di. Te dégg ngeen ba taay ma wax ci ne man dëkkuma Guinée, dëkkuma Mali.
Dëgg la.
Mais li ma koy ñaan mooy na yolomal. Est-ce que xam nga ni corona, sida ko gën a garaaw?
Fuuf.
Cancer ko gën a garaaw. Tuberculose ko gën a garaaw. Xoola rek ngay def ma dëgg ci. Tuberculose da ngay tufli ma dëgg ci rek. Feebar bu dugg ma. Te am na ñum daal ci réew mi.
Ñu bëri.
Ñoo xam ne waxuñ seen bopp. Te am na ñu dëgg seeni tuflit. Feebar boobu ñuy tuddee baaraam yu dagg, nu mu tudd?
Gaana.
Ñu baal ma ñoom ñi ko doon rek. Ñu jéggal ma ko pour njàngale mi la rek. Waaw, baaraam yu dagg yooyu. Mais loolu day wàlle. Mais day wàlle. Lépp ngi Sénégal. Niñ ko tolooree bàyyi ko di doxal. Nañ tolooree lii di corona bi bàyyi ko ci doxal. Te ñu xam nag ni génn kilifa lu nu am mooy Yàlla. Ku jéem leneen da lay fitnaal. Te ñu boole ci xale yi. Marche bii nga doon ci dama lay laaj. Ñaara fi am nag, marche ak maasale. Daa am ñu doon maasale di ullu nu am. Am ñu doon marche pour ñu bàyyi leen seen njiit, seen leader, ñu yóbbu ko. Mais marche ñu basi lu yàq lu ci yoon yàq. Yàq amu ci wàll.
Amu ci wàll.
Kon am na marche dox pour bàyyi leen sunu njiit. Am na maasale pour loo for lekk. Képp ku ci jël ceeb baa lu mën a doon lu nuy lekk, baa xaalis, soo ko wooree boo ko dogee amoo koor. Ca compte ka ko moom lañ koy dugal. Su dee ceeb, ca compte ka ko moom lañ koy dugal. Mais am na loo xam ne ak càcc la ak yàq rek. Kon li ma koy ñaan, na bàyyi couvre-feu bi yépp, moom président na bàyyi lépp. Na bàyyi lépp. Nit ñi dem li gis nga, kaay ma wax la leen benn affaire. Est-ce que xam nga leen bu Sénégal yëpp àndi di liggéey, dootoo dégg mars? Yow gëmoo li ma la wax. Suñ ñun ñëpp bu ñu xëyee liggéey, mars jeex na. Mais gis nga, man dama am muus. May ay mbokk la. Ñoo bokk Yàlla, ki leen bind ma bind. Sama kaw muusa fa dëkk. Ma dëkk ci suuf. Su yëngutoo damay tiit, ndax moom la Yàlla dëkkal ci kaw, dëkkal ma suuf, te ñoo bokk ñu bind. Kii moo leen di séddal seen lekk. Mais jëlal muus tey, yow caméraman. Dugal sa néeg, tegal ko ganaar guñ lakk, tëj buntu ba. Billaahi du ko laal. Buntu bi lay mbëkk pour génn. Liberté ñépp a ko bëgg. Waxoon naa président nag ne ko moytul bu baax tàccu. Gis nga nit ñi buñ naan la yow a yow a yow a di nga fii boo gisee nii ngay dox di dem, kàmbang ci sa kanam. Te ku ñuy tàccu doo xool sa kanam, nii ngay def. Waaw, nii nii ba ne sa kàmb gi saraax, ñu suul la bala fa dem. Sénégalais xam leen leen.
Man damaa jaar fu métti. Dama xam ci lu bari. Kon président na bàyyi ñëpp. Ti mu boole ci ndaw ñi.
Te mu boole ci ndaw ñi surtout.
Parce que boo seetaanee marché bi, caméraman, est-ce que gis nga ci paa? Ah, mais paa amu ci.
Wallaahi.
Est-ce que gis nga ci ay maire?
Déedéet.
Xanaa maire boobu sàccoon ceeb yenu ko. Di yugur yugur yi.
Maire bu sant Cissé.
mel ni ko Jógee fu kenn xamul. Moom est-ce que sénégalais la sax muy sàcc?
Xam naa Cissé la sant rek.
Mais doo gis benn maire, ay xale yu ndaw. Ça veut dire am na luñ bëgg. Kon il faut ñu boole xale, wax naa ko bu yàgg, nañ ci boole xale yi. Ba ñuy dem ci mbënn mi, xawma lan la. Ci gaal yi. Di dem, ñu ne dañ leen di retourner, dugg na fii génn. Booba xamuñu lu xew. May wax rek ñu naan dañuy xaroog. Ma ne leen xaruwuñu, dañoo xataraayu. Xataraayu am na nag léegi. Te peuple bu fipp baaxul.
Baaxut, baaxul.
Peuple bu fipp baaxul.
Wallaahi.
C'est très grave. Man mii di ko digal nag. Du ma gis, du ma ko gis. Déedéet, duñ gisante mukk. Abadan.
Doo gisante ak.
Du ma gis, du ma ko gis abadan. Duñ gis lii ma koy digal, duñ ci gisee abadan.
Kon de Sénégal am na ñoo xamante ne boo leen baalu du baax de.
Parce que Damaa bokk ci réew mi. Man dama bokk ci réew lu may gisee moom Macky musuma jox dërëm. 15 bu xëtt Macky jox.
Moo tax ma ne la am na ñoo xamante ne boo leen baalu Sénégal du baax.
Non, baax na, parce que bëgg naa yéen si di ngeen takkale. Président Amérique may na Iran milliard, bëgg naa ko.
Parce que dañuy naan ñu bëri Sénégal dañuy naan Macky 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 day ceebal Iran. Sénégalais yi ñu bëri loolu la ñu Loolu la ñuy wax
Man kenn mënumaa ceebal. Kenn may ceebal ndax kenn am ceeb mooy Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Kenn may ceebal. Kenn am ceeb mooy Yàlla. Gëwuma kenn ku Yàlla bind. Yàlla rek laa gëm. Ku ma jàkkaar loolu it Yàlla laay gis ci yow. Gisuma ci yow dara. Xam naa ne lépp mooma. Xel yëpp mooma. Liñ liggéey yëpp mooma. Développement bi yëpp Yàlla.
Wallaahi.
Wala mayuloon xel da ngeen ñëw fii di ma laaj.
Déedéet.
Kon na bàyyi réew mi ñëpp. Ñu daw liggéey. Jakarta yi daw. Luuma yi daw. Ustaas yi ñu bale ñu dem def seeni waxtaan. Def seeni conférence daara. Gàmmu ko di ga lépp mu ba na libéré lépp rek. Bi ci des nag ma ñaanaa ko ko. Mu bàyyi Karim Wade. Setal ko wecc. Setal Khalifa Sall wecc. Ba ñu wecceeral. Moo ko jig. Macky bu fi doon am Milan day dem. Day dem. Te li ko dese mën na rattraper lépp. Wallaay mën na rattraper lépp. Bu mu déglu ñenn ñi. Li ko dese. Ci li ko fi Yàlla, man waxuma li nit ñi wax de, man li nit ñi wax sama yoon ne, man li Yàllay dogal laa wax. Li Yàlla dogal ne président Macky dana ko fi am. Dogal boobu daal na ko rafetal. Na bàyyi Khalifa Sall. Setal ko wecc. Yàlla suturaal na ko. Bi muy jël nguur gi kenn foogu ko. Mu fa mu am parti rek nekk président jiite réew mi. Mais loolu doo ko sante Yàlla, bàyyi jaamam yi. Na ko sante Yàlla, wàññiwu ko dara.
Wàññiwu ko dara.
Na bàyyi Karim ne ko yegg nga ci wecc. Khalifa Sall yegg nga ci wecc. Réew mango ut leen. Ku fi Yàlla teg. Ñi fi ne jàppale la. Yoon laa doon def, def naa lii, pare naa ci. Setal naa Karim. Setal naa Khalifa Sall. Jeex na. Ñi des ne ci prison yi. Waxuma ñi fi ne tey, ñi fi masa nekk. Prison yaa ngi fees. Ñi àtteegul ñu àtte leen. Libéré leen. Waaw, ñi ñu àtteegul ñu àtte leen. Ñi ñu àtte ba pare denc leen. Mu sarax leen wàññi at yi. Kaso dafa métti. Man ne Yàlla mu ci Yàlla musal. Man mii di fatt de buñ ma ci dugalee.
Yàlla nañ baaxul.
Sama Furux furux ji moo gën a garaaw corona fuuf, maa leen ko wax. Waaw, kaso baaxul. Kon Macky maa ngi koy ñaan daal. Na bàyyi Khalifa Sall. Ki lay conseiller conseil la de. Fayeekuwuma sa dërëm. Lekkuma sa dërëm. Soxlawuma sa dara. Mosoo maa may dara. Waaye li ma lay conseiller, sa jàmm la. Mooy li ma bëgg mooy na bàyyi Khalifa. Dama koy conseiller rek. Bàyyi Karim Wade.
Karim.
Parce que ñoom it denc nga leen mais yàqaluñ la dara. Yàqaluñ la dara. Ku ci ne toog na ba heure bu la neex rek nga bàyyi ko mu dem. Donc loolu yëpp boo ko seetee nag, seet pouvoir bi la Yàlla jox, seet ndam li la Yàlla jox, nga jiite Sénégal yi, dangaa war a góor-góorlu. Fii koo fii waxal keneen ku dul moom.
Moo ne ci kaw.
Ah, du moo ne ci kanam.
Moo ne ci kanam de.
Mais moom nga mën a waxal.
Ah, oto bi ci kanam la ñuy klaxonné.
Ah waaw, mais oto bu ne ca gannaaw kay mooy klaxonné.
Waaw.
Ñun ci gannaaw lay nii moo tax ñu koy klaxonné.
Moo tax ñu koy klaxonné bu baax a baax a baax. Waaye li nga xamante ni rek xewoon na fi rek ba tey ci manifestation yi doxoon ci diggante takk der yi ak ñi nga xamante ni tey ñoo di ndawu Sénégal yi, oustaz, dem ba ay faat ba kenn di ci am, loolu tamit ban message nga ciy lancé?
Waaw, xam nga nag dama bëgg nag sëñ bi.
May ñaan Sénégalais yi, bu leen jiital seen xol, di leen jiital seen xel. Gendarme yi sonn nañu. Policiers yi sonn nañu. Militaires yi sonn nañu. Sapeur pompier sonn na. Kenn ku ne def nga li nga mën. Yàlla nag bu dogalam ñëwee, loo ca man?
Dara.
Loo ci dara. Buñ bëggee blâmer nag suñuy takk der, ah man loolu duma caan jamais. Blâmer suñuy takk der. Déedéet, coow li yëpp mooy nañu jël xale yi toppatoo leen rek. Xale yi daal nañ leen yóbbu ñu ut liggéey. Léegi xam nga télé nga ma fekk. Télé Youssou ngi fi. Bu Bougane ngi fi. Bu El Hadj Ndiaye ngi fi.
Alaaji Njaay.
Bu Bubsa ngi fi.
Bu Mbàkke yu Fay.
Ak yeneen ak yeneen. Ak bu Makki yu Fay. Bëri na ak Touba TV.
Touba TV mooy bu Mbàkke Fay yeneen.
ak Bes ci des.
Sénégal Buzz ngi fi, seen Buzz ngi fi, yëpp ay télé la.
Waaw, des na beneen ci Murid yi. Lamp Fall.
Lamp Fall.
Ah, ak yi ma xamul. Des na benn Al Mouridiya. Ak Ak Mourchid TV.
Mourchid TV.
Léegi damay seet man Macky Sall de, man nag digaluma la. Tellement xam nag man damay man sénégalais laa, du ma guinéen, du ma malien. Damay joxe sama idée ci réew mi. Te it waxoon naa ko ne ko xam naa fi lu bëri loo xamul. Lu bëree bëri, parce que ñiy wax ci sama nopp kenn xamul nu mu toll. Gannaaw am na yéene, dégg naa milliards yi mu tudd ne at mu jot ak la muy dugal pour xale yi. Seetal télé yooyu ma wax, ndax parce que joxoon naa ko solution. Ne ko wool ñoo ñëpp, ku ne wax la nu mu la mën a jëlal. Léegi nag ñii ñëpp ku ci ne xaalis bi mu yor na wax Bougane yow ñaata ñaata nga ma mën a jëlal. 200 personnes, ma yokkal la xaalis bi. Youssou Ndour, 200 personnes, ma yokkal la xaalis bi. Kenn ku ne seen loo ko mën a jëlal ci ay ndaw, mu yokkal la xaalis bu ni toll, ñooñ jubali dem liggéey, am na lu ñu mën a liggéey ca télé ba. La ca des nag, la res yenn sociétés yi mu dugal ko fa, yokkal leen. Danañ dem ba du fi am. Bokk liggéey, xale yi nekk. Xale bu waree dimbale ndeyam, dimbale bàyyi. Maa ngi si bu reetaan waaye ko doo dee sax danga ma ko doog a dee. Damay bañ mooy nekk ci farata di ko. Waxoon naa leen ne leen réew mu ngi ci xaw ma nan ngeen koy tuddee, xaw ma am na daal nu ngeen koy tuddee lu
En point mort.
Waxoon naa la ko ne leen xale yi koy liggéey. Jógee xale yi toog. Mag nag am na xalaat, ku mel ni maam Ablaye Wade am na xalaat. Parce que dirigé na réew mi. Am na fu mu jaar. Kooku am na xalaat parce que boolee joxe sa idée wàññiwul dara. Laa bëgg. Lii fi
Lu jaajëf
war. Jaajëf fa nag seen masque yi wala masque corona de.
Waaw.
Mooy masque duñ ko taluñu lekk.
Wallaay.
Ban heure nga gis ñu jox leen lekk? Waxal.
Dañoo dem ba xale yi ñu doon xeexal sax ñoo leen dimbali di leen mayaat ay ndox.
Dama lay laaj yow, dama ne ban heure nga gis oto lekk ñëw?
Gisuñu ko, gisuñu ko ci manifestation, gisuñu ko fa.
Yow foo koy teg? Xam ne dafay kilifa pour mu ar man waxuma, mais seen xol yu bon yi, man waxuma ñooñu. Xol bu bon moom boo ko yoree da ngay dund ba dee doo am dara. Illaa man atallaa bi qalbin salimin. Dafa bëgg xol bu baax.
Yàlla dafa
Mais ñooñu liñ leen war a jàpp, bañ leen a indil ay fitna. Bañ leen gis nga réew mi buñ ko jaxase, buñ ñu jaxasee suñu réew, nañ am li policiers yi may jaageen jëf. Li ci des nañ ko topp pour suivre. Kuñ gis yaa def lii, ñu teg la li ci yoon wax. Waaw, kuñ gis ne defoo, ñu bàyyi la nga dem. En tout cas mars ak maasale du benn doon maasale, mais c'est pas normal waaye Auchan yii ñu toj.
Wallaahi.
Ma laaj leen tëjee tax màggalu Tuuba ñaata nit la ñuy dajale ñu doon def safaan?
Kenn xamul nu mu toll, bëri na.
Màggal ñu yóbbu wala ak safaan ñu yóbbu? Màggal Tuuba sant Yàlla. Xaadimu Rasuul woote. Nga gis ba ca màggal ga jël oto. Nekk la la yóbbu mooy sàcc.
Jigéen ñi li leen yóbbu mooy Yàlla. Góor ñi noonu. Nga dem gàmmu Tiwaawan, ñaata la police di jàpp ak gendarmerie? Rang ay jun ay téeméeri téeméer rang ñi doon ñëw di raas ci ñi doon raas dem ak ñi benn nekk ñoom déema leen indi. Kon ku bëgg a laayi lii, demal Touba. Xam nga ne waxoo dëgg. Ku bëgg a laayi, demal Tiwaawan, ñaata la ñuy jàpp? Ku ko bëgg a laay, demal Njaasaan ci xurwa. Xuru Njaasaan xam naa ko. Dem fa nga xool bésu gàmmu. Bon, bu ñu wax nag ni wuy duñ ay bandi, dañoo sonn, dañoo lii te màggalu Tuubaa de. Total moo ko moom.
Ñoo ko
moo ma ko biti. Waaw, biti gi jàmm nag. Mais Macky boo koy yàqal, da ngay jël otoom bi mu war nga taalal ko ko.
Te yooyu yëpp Macky dafa dugg jëndee fa.
Voilà.
Ñun ñoo fay dugg.
Faf ba mu jaajëf. Bërëb yooyu yëpp Macky du fa jëlee essence. Bërëb yooyu yëpp Macky du fa jëndee dara.
Dara.
Donc ñun ñu dem yàq suñu alalu bopp ba pare nag fas ko yéene tabaxal suñu bopp. Coono la. Nañ fexe aar li fi ne. Nañ aar li fi ne pour ku ñëw tabax continuer. Mais buñ yàq li fi ne, ku ñëw commencer à zéro. Léegi li ñu yàq nuñ koy defee rek? Xam nga lu ma ndaw si tontu. Daf ma ne yéen dane Ousmane, yéen ngeen yàq suñu péage bi, lu ngeen di waxati? Man ma muuma ca mbir ma ne pat, waxatuma. Kañ ngeen commencé le 10? Mu ne ma, mu ne ko yow ngeen yàq suñu péage bi, lu ngeen di waxati? Te bokk ca, bokkuma ci, xale bi bokk ci. Waaye fi mu nekkee koy làmbatu koo gis ne ko yow rek.
Ok, ñëpp a ciy bokk rek.
Ayca.